La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Lu ci des nag, nee na sëriñ bi moom lu mu ko sant rek, su fekkee ne day toog gàmmoog sëñ bi, mu toog ak mbooloo bu fekkente ne bii daa am beneen ndigal it, mu dellu ca ndigal loola rek, loolu daal lay sàkku.
Waaw, déglu ko.
Waaw, alhamdulilah.
Waaw, sëriñ bi nee na li mu leen santoon xolam sedd na si. Waaw.
Léegi nag yéen seen bopp man ngeen a dem dellu si.
Mën ngeen a dem dellu si.
Man ngeen dem dellu si.
Waaw, mën ngeen a dem dellu si.
Dem dellu si.
Waaw.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, tàllal leen loxo yi. Sëñ bi ne ngeen dem dellu si gàmmoog moom. Daa bëgg ngeen gàmmoog moom. Barki maam Cheikh Fall. Amin, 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 barki maam Cheikh Fall.
Loolu mu nekkoon laaj. Waaw, ndax lu jëm ci waañ wi, ndax laaj nañ ndax ñoo am nañ ci ndigal.
Waaw, am nañ ci ndigal, sëñ bi waxoon na ko ko. Waaw, na taxawaay bañ daa am si waañ bi. Ñoom ñi dañ daa togg ay ñam. Waaw, si bis bi. Taxawaay boobu loolu yaakaar naa sëriñ bi joxoon na leen si ndigal keroog. Waaw, moom taxawaay boobee moom bu si dara dellu ginnaaw, na yokk jëm kanam, waaye bu si dara dellu ginnaaw. Waaw, mu ngoog.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Noo ngi santaat sunu borom, di julli ci yonentam bu tedd bi, di ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Serigne Cheikh Fall jëm sunu borom dolli ay ngërëmam ak i leeram. Képp ku teg sa tànk ci kër gi, sa xel dina dem ci moom, ndax teew daaw ñoo fi àndoon ak moom. Tey nag ki nga xam ne moo fa wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda. Ñu ngi ñaan sunu borom dolli ko kàttan ak wér bu baax a baax a baax, ba yéene jëm yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, yéene koo liggéeyal jaarale ci toolu booy juróom ba sëñ Modou Mbenda, lépp mu yeggale ko ba sumb yeneen naal te ñu ànd ko ak moom. Xam ngeen ne démb ci guddi gi, guddi gi àjjuma ji, ci ay 23h la yegg si fii ci Thiès, ci Medina Fall fii nga xamante ne bii kër gi maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sancoon. Waaye xam ngeen ne ci fan yii ñu génn la fi jiital njabootam gii nga xam ne ñooy alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax alali maam Cheikh Ibrahima Fall, ku fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall ku ne yaa leen moom, ndax yaay Cheikh Ibrahima Fall. Ki ko jiite muy général sëñ Omar Seck mii ngeen di jàkkaar lool. Sëriñ bi santoon leen ñu ñëw ngir yeesal kër gi. Fekkoon nañ nag kër gi doon kër goo xam ne dañ ko tëjoon, ndax xam nga ne gannaaw gàmmu dañ koy tëj, ndax ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall ñaare gàmm ba gàmmu la fi daa faral di ñëw. Bi ñëwee itam lépp lu ñu fi fekkaat mate yeesal, yeesal nañ ko, defaraat biir bâtiment bi, bâtiment boppam bi, defaraat bâtiment bu mag bi ngeen di gis, pentiraat ko, changé bunt yi, changé moquette yi, def ventilateur yi, def climatiseur yi, lépp lu fa mat a yeesal, ba ci salle de bain yi, lépp ñu defar ko. Gis ngeen ci biir, gis ngeen image yi. Defaraat kër gi itam nag ba ci baaj bi ngeen di gis ak mboolem setadoo yi nga xam ne mooy kii ndox mi, yooyu yëpp ñu defar ko ngir dara bañ fi manqué. Lampe projecteur yi ñu monté ko, kër gi leer nañ. Ndax kër gi kat Cheikh Ibra Fall dafa waxoon na su ma doon góor yàlla guy jeexal, Cees laay jeexale. Daal di wax ne Cees aas naa fi, bóof naa fi, te nen naa fi, te dana ko tojtal. Daal di wax sëñ Bay Loo na ko Cees kat barab la dana rëy, nanga ma fi wutal kër. Daal di wax ne gannaaw jaboot fu mu gën a wóolu lay denc ay cuujam, kon Cees mbir la. Daal di wax ne Touba ab dëkk la, doom njaareem wanag la, waaye Cees daa def muy sam pekk. Bay Mudu Mbay isaare na ko Fall luy pekk, mu ne ko mooy ruq bu am sa biir néeg di ci def sa dund. Cees lay fale góor, fa lay fale góor. Kon fii barab la boo xam ne Cheikh Ibra da koo bëggoon. Mi ngi fi ñëw 1904, wax na ne 1915 jàpp 1916 la fi jóge, dem fekk sangam bu tedd ba njaareem ci ndigalal sëñ Touba Cheikhul Khadim. Cees gii nag def na fi lu nekk. Waxoon na na xasaay nu rahmati, Cheikh Ibra Fall ne bunt bi Cees la tiim fii ci Madina Fall. Daal na doom neex nañoo leblente, neex nañoo fay lente bor. Daan na biddiw yi dañoo bëri yërmande. Kon fii daraa ngi fi lu rëy loo xamante ne bii tey jii nag Cheikh Ibra Fall ngi fii ci biir, muy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda. Ñoo ngi ñaan sunu borom dogal ko kattan bu baax a baax te wéral ko. Xam naa duñ guddal ndax ñi ngi ànd ak Darou Bairé Fall TV di ay jàmbaar lool depuis tàmbali ba tey ñu ànd ko ak ñun. Di ci siyaar bu baax a baax sëñ Mourtala Ndiaye, di ci siyaar bu baax Souleymane Baye Fall nga xam ne moom jàmbaar la lool ci liggéey bi. Waaye nag di ñaanal bu baax nag sunu jàmbaar ja Cheikh Modou Falilou Fall moom sëriñ Modou Aminta, di ñayu xare, di ñaan suñu borom doole ko kattan baax ak wér, ak Cheikh Moussa Fall Falilou, sëñ Moussa Mbar, di ay jàmbaar lool di wetu sëriñ bi. Di jaajëfal baax ak ziyaar sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng di jëwriñu sëriñ bi.
Nekkal fi Cheikh Modou Moustapha Fall tey di jëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Xam naa duñ guddal, dañuy bàyyi sëñ na Omar Seck. Tey nag ay cant ki ngërëm, ndax daa mel ne sëriñ bi lim santaane woon moom sëriñ bi waxal boppam ne def ngeen ko. Sama xol sedd na ci yéen, dama leen santoon def ngeen ko. Kon nag yow it am nga amal nga cant nag, am nga cant nag, cant goo xam ne day bàyyi koo ci yow, ndax ci sëñ bi ci say loxo la teg cant yi ngir ñu sant ko murit yi ñu ànd liggéey bi muy alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ci ziar nag soxna Diagne Cissé bu baax a baax. Boo ko tuddee tudd nga soxna yëpp, suñ tuddee Seydina Omar tudd nañ mboolem góor yàlla yëpp, ñi ci bitim réew, ñi ci biir réew meeg ñëpp ay ñeeyu xare lañ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum sëñ Mamour, maa ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal tawfiix ak jàmm sa Cheikh Fall ji yaatu. May siyaare bu baax sëriñ Amdi Fall Modou Menda, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ci barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di santaat Cheikh Fall bu baax a baax, di ñaanal suñu jàmbaar ji sëñ Cheikh Jëmb Fall, yàlla dolli leeram ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Di sant bu baax ndax tawfiix mënta weesu lii, ndax sëñ bi woo la jox la ndigal, gannaaw ba mu la joxee ndigal 11 fan kàttanam fekk si la ci ba lii am, kon loolu tawfiixam la. Sëñ Mamour, man nag kàddu gi da du mën a bari, damay sant alali Cheikh Fall gépp. Bu ma jiitee cant gi mooy réew mi ñu nekk seen jëwriñ ba Mati Kébé ak moo leen ko fa nekkandool, sant bitim réew sëñ Mor Ndiaye ak moo leen ko fa nekkal. Di sant bu baax waa Baye Neex Yàlla Fall yi, sëñ Pape Bawa ak ñu ko àndal ñëpp, sëñ Bawa Korea, sëñ Issa Faye ak sëñ Cheikh Diaw ak sëñ Ebo Fall, ñoo xam ne ñoo ne woon fii ak sëñ Gédé ne woon fii ci liggéey bi, mooy ñu nekkoon ñu teg ko seen laxasaay, ñoo xam ñoo fi nekkal ñu ne ci kër gi, ñu ne ci kër gi, ñoo fi nekkal ñu ne ci naaj bi. Noonu mbir moom noonu la demee. Di sant bu baax it soxna yi fii Thiès, jëwriñ ñi fi nekk, soxna Ndeye Fatou Cissé ak mboolem ku ne ci réew mi ak bitim réew te jàpp ci liggéey bi, yaa xam nga bokki daara ji, yaa xam nga di soppe Cheikh Fall. La ca des nag lépp suñu Mamour dama la koy bàyyi rek, ndax man moom foo nekk rek li may wax sama kàddu du fa jib ak saa.
Torkal la, jërëjëf. Noonu tam nooy santaat bu baax a baax a baax, di wax ne kon alal ji moom lenn rek lañ teg seen bët, mooy liggéey Cheikh Ibra Fall. Gannaaw bi leen sëriñ bi santee liggéey bi ba noppi ak yi ko jiitu yëpp nag ñu ne ca ba sëriñ bi sant leen ñëw Thiès, dem bi leen sëriñ bi yeewit mbooloo mépp teg nañ seen bët. Sëriñ bi daf leen wax ne dama bëgg ngeen dem dellusiwaat gàmmu man. Su ko defee waajal mooy lu jëm ci wàllu waañ wi. Xam ngeen niñ ko daa defee, baaxoo defee saa su ne, moo xam bale yi, moo xam xew-xew yi am yëpp, ñu togg yóbbul sëriñ bi naka jekk sëriñ Cheikh jëm ba tey. Kon noo ngi waajal loolu. Nañ jàpp ne kon murid yi ñuy seetaan, gannaaw bu nga xam ne bâtiment bi yeesal nañ ko ba noppi li sëñ bi santaane woon ngir waajal gàmmoo fi, léegi li ci des nag mooy ñu jublu ci wàllum waañ wi. Incha allahu ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Kon nag murid yi am na lu leen ci war: ku am nag indil, ku am xar indil, ku am ganaar indil, ku am ndugg indil, ku mën a joxe àddiya joxeel. Ñun daal dañoo fas yéene toggal sëriñ bi ay ndab ci gàmmu gi ngir jébbal ko ko. Loolu mooy liggéeyub alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Suñ ci jógee nag ñu dégluwaat ndigal, ndax ñoom kat naka jekk ci ndigal la ñuy dox, ndax joxuñu sëñ bi lañ xas xool ba noppi, xooluñu leneen. Kon amatuñ fu ñuy yenn, ñoom amatuñuy kër, amatuñuy néeg, amatuñuy fenn, ñoom daal sëñ bi lañ am. Nee naa leen léegi ci suba rek, kenn wax naa ko kenn ci soxna yi na ko yéen daal da ngeen fexe fu sëñ bi dal fu ne wut fa leen appartement yu dend ak kër foofa. Bu sëñ bi demee Njaarim, jàpp leen ne Njaarim ngeen jëm. Bu sëñ bi demee Njax, jàpp leen ne Njax ngeen jëm. Bu sëñ bi demee Touba, jàpp leen Touba ngeen. Bu sëñ bi demee Thiès, jàpp leen Thiès ngeen jëm. Ndax yéen sëñ bi ngeen di dàkk, sëñ bi ngeen di wër, te fu sëñ bi ne yéen a nga fa, te fu sëñ bi ne yéen a ne ci, yéen a war a ne ci wetam. Ndax alali Cheikh Ibra Fall, alali Cheikh Ibra Fall alal ji borom la, te Cheikh Ibra Fall ay borom. Kon nag noo ngi sant bu baax tey ñaan yàlla suñu borom defal leen tawfeex. Kon daal Thiès a ngi nii, yàlla na yàlla defal ñu ay xéewal yu bari ci gàmmu gi, di gàmmu gu njëkk giñ ko ànd ak ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, muy xalif général de Baye Fall, sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda. Barkala.
Sëñ Maam, maa ngi beral ak nuyu ak cant nag sëriñ Soxna Jaar Bul Cissé ak Soxna Faat Bintu. Jàmbaar lañ ba liggéey bi ñuy jot ba léegi jot ci ndigal li ba ñëw, ñooñ ci fekk ci ay soxna yoo xam ne dañoo bàyyi seen lépp, xëy di tàngal café gi soo ba ngoon jot di ko jox murid yi. Ñu leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne nañ gën a takkal seen lax sa xam ne mbir bi de soog tàmbali. Léegi nga ma ko mujj wax rek ne ma sëy bees tàq nga takk.
Waaw, fi ne nii moom su ma la waxee dëgg général, fi ne nii moom yow mënatoo dallu, ndax yow ci ngoro gu bees ngoro nga nekkoon, waaye fi ne nii dama sëy bi takk nañ ko fi ne, te sëy bu bees nga. Waaw, te jigéen moom sëñ Cheikh Ngouna nee na ma jigéen du am ñaari borom kër la waxoon sëñ Cheikh jëm. Waaw, kon nag fi ne nii yaa ngi ci sëy bu bees tàq. Fii may waxee yow nii nag, li ci des mooy takk sa laxasaay rek te jéem a xam ne ci xare nga ne. Waaw, da nga ko daan nag, ndax ki nga àndal mooy Cheikh Ibra Fall. Ma mas nañu posé question bu yàgg bi ñuy gis li ngeen di réagir que sëñ Cheikh jëm. Am na ku mu yéemoon lool ci Baye Fall yi. Mu ne ma waa alali Cheikh Ibra ku ne seen gannaaw Daa am ku ne seen gannaaw. Mu ne ko waaw. Mu ne ma waaw, naka jekk ma xam ne am na ku ne seen gannaaw. Ma ne ko waaw, ndax Cheikh Ibra seen maama ne seen gannaaw. Kon Cheikh Ibra ne seen gannaaw.
Ak saa Kon gàmm gi moom ñu ci woo ñëpp rek, fas yéene togg Togg yu am solo jox ko sëriñ bi, ndax loolu la ñu digal.
Tubarkalla, jërëjëf. Incha Allah, waaw. Tubarkalla.
Waaw, boo dafa démb bi ñu yeewee ci kàddoom, mu ne sama xol sedd na guy ci li ma leen liggéey la woon. Maa bëgg ngeen dem ñëwaat gàmmu ak man, fas yéene togg ñam yoo xam ne moo jëm fii ci keesam gi. Ak saa ñam yu jëm fii ci keesam gi lañ fas yéene togg.
Kon nañ ko waaj.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.